Dëgg Yàlla, biig rek maa ngi koy wax ci émission Le Saltigué ak Ahmed, ma ne ko gis nga même sortie Union européenne, dañu sélectionné ay médias yi ko couvrir pour mën a véhiculer message bi ñu bëgg a véhiculer. Et li tax ma ne gouvernement bi dañoo yeex a réagir mooy bis bi contrat bi di jeex, egg ci fin bi, mooy le 17 novembre, bis bi ñuy demee ci élection yi. Entre temps médias occidentaux yi ñu ngi def, ñu ngi diaboliser, ñu ngi wax rek, et puis ñu ngi tuutal Sénégal ci ni xeetu nappin wu salte wi Sénégal permettre yenn yenn réew ñu koy def ci seen géej, te ñoom apprécier wuñu napp boobu, moo tax ñoom ils préfèrent rompre le contrat. C'est pas vrai. Président Diomaye, li mu wax Jean Michel bi mu fi ñëwee, dafa leer. Mënuñoo bañ a signer ay contrat parce que ku nekk da ci gis boppam, mais mënuñoo signer contrat yii fi nekkoon, donc dañu koy renégocier waat. Léegi foog ñu def ci enquête, audit, pour xam ci yan terme la ñu signé woon contrat yi, ak xool ba xam ci lan la tegu, ci yan base la tegu woon. Loolu da leen ko tontu. Président Diomaye wax na ko, Ousmane Sonko wax na ko. Ñu toog ba yàgg, waa ji ni wallet sol anangom, mbubb bi mu soloon daa niru mbubb mi nga sol sax, Xalifa.
Ah bon?
Wax dëgg la, ay mbubb sax.
Ah.
Comme anangom mel ni la sol. Ni tëll ni Union européenne dafay rompre contrat am ci wàllu pêche ak Sénégal. Déedéet, Sénégal moom moo ne du signé waat. Parce que bu Sénégal noppi woon, ñoom ñu noppi, dañuy continuer, contrat bi dafay continuer. Mais Sénégal noppiwul, dañu moom dafay renégocier waat, ñoom ñu ni rompre nañu. Déedéet, Sénégal moo rompre.
Ñu njëkkantu.
Waaw, ba noppi nag yokkaat ci ni ni ñuy nappe baaxul, te ñoom li ñuy occupé woon mi ngi toll ci 20% wala 40% ci pêche bi yëpp. C'est-à-dire que mooy kon ñeneen ñi napp ci géeju Sénégal ñu ëpp fuuf ñoom Union européenne. Muy bateau yi jógee Espagne, Italie ak France. Yooyu noonu. Ok, léegi am na ñeneen ko ñu ñuy tuumaal te nanguwuñ ni ñoom dañu am défaite, nanguwuñ ni Sénégal gi moom géejam moo leen joxaatul autorisation pour ñu continuer napp. Te loolu moo jaadu ñu def ay audit. Parce que napp gi, Xalifa, li ci laxasu ci njuuj njaaj dafa bëri ba nga xam ni fokk mu leer, te ay bateau étranger ñoo koy def. Bu ñu noppee ci Union européenne, daañu xool aussi bateau chinois yi, bateau coréen yi, bateau yeneen réew yoo xam dañuy napp ci suñu géej itam, fokk ñu xool seen contrat. Bateau yi napp napp bu légalul, bateau yi nga xam ni ay sénégalais leen porté di wane ni ñoo leen moom te moomuñu leen. Li ñu war a lijjanti ci pêche gi moo bëri, mais teewul nag entre temps donte dinañu wax nee nañu le 20, gouvernement bi le 20 dina ñëw dellu si def ay précisions par rapport ak sortie bu Union européenne. Mais fii ak booba ñoom ñu ngi def lu ñu mën ci wàllu tappase, ci wàllu jaxase. Mais malheureusement bi ñu génnee, ñu néew ñoo mënoon a comprendre fi ñu doon waxee. Man premier jour laa ni waxuñu dëgg. Ci ngoon gi, heureusement, Abdourahmane Diouf, ministre de l'Enseignement supérieur, ci benn meeting mu réconforté doon sama ay wax. Ousmane Sonko démb la même chose.
Ministre bi aussi.
Voilà, donc comme ni ma ko waxee exactement, ministre bi bëgg démb aussi wax na ci. Alhamdulilah bi ñu teelee génn, mais lu mu jaral waa Union européenne na leen ko jaral ñoom pour ñu yee Sénégalais yi ci ni Union européenne dakkalul. Parce que boo gisee waa ji, tubaab bi, chaîne yi nga xamante ni bi yëpp ñoo diffuser conférence de presse am bi, mais defuñu droit de réponse pratiquement, hein. Joxuñu autorités yi kàddu pour ñu dellu soit ci ni li waa ji wax amul. Sénégal moo signé wul, mais dañu contenté wu. Moo tax ma ne Union européenne dañu am seeni ay cible, dañu am seeni ay cible ci média bi, dañu am seeni ay cible ci ni ñu doon waxee pour dox ci kaw maayanu sénégalais yi. Wax lu dëgg, parce que dañu am orgueil que ni, parce que miinuñu ko quoi, un pays africain jël décision ni damay rompre contrat bi.
Gàcce la.
Wala dama koy xoolaat. Ñoom dañu ko jàppee gàcce. Parce que ba léegi ñu ngi am yëg-yëgu nii ñoom ñooy suñu ay buur, ñun ñooy seeni ay jàmm.
Daa war a
Dañoo fàtte ni seen gouverneur bi ñu fi amoon foole nañu ko. Yëguñu ko.
Dañ ko fàtte.
Yëguñu ni gouverneur bi ñu fi amoon, ñun folli nañu ko.
Pour ñoom boobu ba léegi nii moom mooy.
Waaw, gouverneur bi nekkatu fi nag, léegi cag-cag la.